Combat le 6 novembre mooy dàq ci at bi ak at yi ñëwoon ak yi passé yëpp.
Dañoo war a bëre, dañoo war a xeex. Loo xamante ne ñu ñëw ay 5 minutes nii noonu.
Ku affronté Lac de Guiers 2, affronté Balla Gaye, xeex ak ñoom ñu reculer, xeex ak Ama Baldé mu reculer, xeex ak ñëpp. Ah, bu nee la di nga xeex ak Siteu kañ, Siteu kañ na préparé.
Dama pare, man li ma pare moom na ko pare rek. Combat bi nu mu mel ci moom.
Dóorante ba ne saay ba mar naan dem naa leen ñëwaat, man loolu laa gis combat bi.
Te bu la neexee bu def dara.
Dinaa def dara kay.
Waaw, kon day gën a neex rek.
Waxal loolu ci at xale yëpp. Xale yëpp. Waaw, maa ngi lay nuyu Pape Bouba, di la ziar bu wér, di la bëggee bu baax. Gaston Production ak Lutte TV. Waaw, tey nag dafa am lu xew. Dama ñoo ngi fii ci Ndiassane. Ma toog sama copain ndaanaan bu mag bi, géwél bu mag bi, sëñ Mbaye, nga xam ne loolu reporté wul baaxul. Ñu nekk fii ci Ndiassane kër Abdou Lahad Ndiaye di ko ziar. Vraiment suñu xol dafa sedd guy, ndax defoon nañ ko daaw, def ko daawaat jéeg, defaat ko ren. Dañuy ñaan Yàlla di ko def ay ati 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 at at, ndax nit ki amul lu dul bisam. Ndax Laat sunu doomu ndey la, sunu xarit la. Ndax tey su luy xewlee xewee fii, soxnaam nekk fii ci Ndiassane, ñu ñëw ci gàmmu gi, ah, war nañoo ñëw na kër Laat, ñëw wax dëgg Yàlla mu berndeel ñu, teral ñu, wax dëgg Yàlla di wane ay doomu ndeyam lan. Ba pare doomu ndeyam nekku fi muy Modou Dieye Sène. Comprendre nga? Tey nga gis tubaarikàlla soxnaam yi ñëw ak rakkam yi ñëpp ñëw teew. Nga xam ni doomu ndeyam nekku fi, waaye mi ngi fi. Ndax su ma fi nekkee ay soxnaam ñëw toog, ñoom bàjjen rakkam at xale yi ñoom ñëpp ñëw toog, kon dafay mel ni jéey mi ngi fi. Ndax Laat mooy jéey, jéey mooy Laat. Voilà, ñoo ngi nag kon nag tey fii ci Ndiassane, luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, tan fekk ko ay déwéni déwéni déwén déwén, incha Allah rabbi. Waaye may ñaan nag daan sàjj gi Yàlla may ko ndam lu seddu guy le 1er janvier, muy Balla Gaye 2. Waaw, ma toog sama waa ji buur géwal, ndaanaan bu mag bi, koo xam-xamee ko Gaston Production. Ndax nee naa ko loolu laalul baaxul. Xaw ma dañ laa dàq, xaw ma nu mu demee nii, waaye wax dëgg Yàlla man dinaa wax ak papa Gaston at Makan ñu jëliwaat ko. Ndax yow tubaari kàlla macha Allah, waaw dañ koo dàq. Waaw, Gaston Production la nekkoon, bàyyiwul, dañ koo dàq. Produit bu mel ni Déglu ma, jëmbal li ko tax li nga ko dàq sa si yow, est-ce que jógewul ci yow?
kenn dàqu ko.
Li nga ko dàqee est-ce que jógewul ci yow? Ah, ndax yow ba mu fa jógee ba léegi yaa ngi commencé ñammi ñammi ak cëppi cëppi, te ba mu fay nekk fee ñëw kenn déggu la, kenn gisu la. Ah, kii ndaanaan la kullu fadilin, man dama koo xam. Yow signature contrat am na. Ñuy wa Gaston di wa non nga jóg yow di tagg Gaston, di tagg Makan. Keroog sama yaram dafa daw. Si laay doog a gisee Makan Baatre. Jour boobu laay doog a gis Makan Baatre. Ndax boobu dafa laal ay maamam. Boobu dafa laal ay maamam. Man waxuma yow, yow saytaane nga. Man li la naqari man xam naa ko. Yow li la naqari. Déglu ma yow.
Mënoo yor sa non, déglu ma rek.
Naqari xam naa ko.
Nga taxaw Géejawaay gépp taxaw.
Waaw.
Nga ne leen da nga bëgg ñu doon benn.
Waaw, te loolu am.
Sa puso di ñaw biir Géejawaay.
Waaw.
Léegi nga loolu nga def sa biir kër, lu tax mënoo ko def ci biir kër jàmbur yi?
Si laa dëkk.
Ñaar ñii di ay doom.
Sa yoon nekku ci wax, sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci. Saytaan yow mi yaay saytaan, faro fenn. Dimbali ma, saytaan.
Léegi wuy ma, léegi wuy ma.
Waaw, jërëjëf. Saytaane nga.
Boo ñaan ci suuf.
Sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci su fi ñëwee lu sama yoon.
Bu ñëwee laal la de.
Waaw, man maa ngi nii, man maay magu Balla Gaye 2.
Bu la laale.
Kuy nëbbatu ko wax, kuy làqu di ko wax. Man fa ma jëm ñeme naa ko te ragaluma ko. Déedéet. Balla Gaye 2 doomu duubale séri buri bàccili, bàyyi Mohamed, bàyyi Serigne Saliou, magi saa kees, rakku liiru jaan borom le 1er janvier incha Allah rabbi.
Yaa Balla ko mag.
Ah?
Yaa Balla ko mag.
Ko mag Balla? Ku mag. Waaw, yow lan mooy mag Balla? Balla di sama rek, Balla xale la. Balla sa trop am na ñoo xam loolu la ñuy bañ a dégg nag, waaye ñoo xam ak seen veeru ñuul. Man faalewu ma leen. Su ma nee Balla xale la, nañu nangu, ndax Balla maa ko yar.
Ñaari baat laay wax.
May ma tuuti, dimbali ma. Wuy ma, loolu am na ñoo xam su ma ko waxee, su ma nee Balla xale la, seen xol di gundaandaat, waaye ñoo xam man lijjanti Balla xale bu ndaw la. 2 ans 2 ans. Te loolu après le 1er janvier lañ ko xam incha Allah rabbi. Ñu seboon ñuy jéem a saytaane di fii par rapport di wax, waaye man lijjantiwu ma leen, faalewu ma leen. Balla Gaye 2 doomu Double Less.
Ndeysaan.
Séeri buri bàccili bàyyi Mouhamed.
Xale ba doon gën a doon xale Boy Niang.
Ay tofalan rek, ay tofalan. Xoolal, dimbali ma ngaa.
Capacoli, le fils de De Gaulle.
Yow saytaane nga.
Doom Pikine.
Yow saytaan.
6 ans, dégg nga, nee nañ Balla 6 ans.
Ku la wax loolu waxul dëgg. Balla Gaye su koy mag 2 ans la koy magee wala 3 ans. Ay tofalan, man maa la wax loolu. Ay tofalan, ay tofalan.
Fils de De Gaulle. Capacoli borom Pikine.
Booy su nee Capacoli, Balla Gaye moom Capacoli, kooku lan war a wax Capacoli.
Mais lu tax te
Balla Gaye 2 lan war a wax Capacoli. Booy Balla Gaye 2 mooy Capacoli, ndax ki fi toog 15 ans daanul, Balla Gaye 2 moo ko daan. Kon nag yarul teel ay saytaan rek ngeen ak seen biiru ñuul yi. Man xam naa lépp.
Man taxuma
li yéen ñëpp a yem. Man xam naa lépp, waaye man faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen.
Dégg la man faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen, yéen ñëpp faalewu ma leen, lijjanti yow.
Mais ñaari baat rek laay wax.
Waaw, déglu ma li may wax ñaari baat.
Waaw.
Gaston Mbengue laay wax, sunu papa jooju.
Waaw.
Non, bala ngaa ñëw si Gaston, ñëw si Boy Niang li mu leen laal keroog.
Lu mu ñu laal ci lan?
Mu ñëw keroog face to face wax leen teg.
Beneen yoon na ko def.
Une minute la leen may.
Waa daa musa maye ay minute.
Mais yéen la ko Mais yéen la koy
Dama lay laaj, daa musa maye? Kooku ñun ñooy may ay minute, ñun def ko su Yàlla àndee. Waaye ma xamal la benn affaire. Du may nañu une minute. Ba le premier janvier. Yàlla ñu ci Yàlla jàmm. Ba le premier janvier, incha Allah rabbi.
Nee na carte bi faaw
Ma ne la ba le premier janvier.
Potu fonde bi.
Oh booy, dimbali ma yow, saytaane nga. Non, saytaane nga.
Mais moom moo tax wax mu ne démarrage bi Géejawaay la ko jëlee.
Boy.
Traçage bi Géejawaay, finition bi Géejawaay la ko jëlee.
Booy.
Moo wax.
Booy, loolu indi ñu fi Balla Gaye daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba bis ba. Wax baax cell nag wax la. Ñoom
Non, waxal si wax bi da nga daan wax, mais Boy Niang bu mu ñëw rek nga noppi tamit, da nga daan wax.
Man damaa faale Boy Niang. Boy Niang mooy kan?
Kon lan
Man lijjantiwuma ko, faalewu ma ko. Yow dimbali ma waaye yow nga ma Boy Niang.
Ah mais Noppi kay, mais da ngay wax Boy Niang ngeen am.
waaye jógal fii waaye yow. Man mën nga maa noppal, man dama ko faale, man dama ko lijjanti. Ah, dimbali ma waaye yow nga may nekk na seen kër su ma lu sama yoon ci moom, dama ko lijjanti man.
Mais war nga ko lijjanti.
Faalewu ma ko.
Parce que mi ngi mais yàgg na Géejawaay de.
Balla Gaye 2 yàggul Pikine. Ah, moom keroog dafa tiit, dafa tiit ba naan gars yi maa ngi bëgg a wax, gars yi maa ngi leen jox seen wàccuwaay, naan gars yi maa ngi leen jox seen yàquwaay. Lépp ci tiit da ko waral. Ay Balla Gaye 2 nga jàkkaarloo moom jaxran.
Doom Pikine bi tiit, doom Pikine.
Balla Gaye 2 jaxran, nga jàkkaarloo moom jaxran, arbitre génn seen diggante. Lu waay waxoon na ca dellu su boobaa, lu waay waxoon na ca dellu muy ma Yàlla.
C'est que moom Yàlla xam na ni suñu xarit la moom liiru ba pare nit ku humour la quoi. Moom xol bi dafa rafet, fu mu nekk gars yi dañuy kaf, dañuy fo, dañuy ree. Ah non non, mais yow donc il faut ñu wax la say défaut.
Mais keroog lan la la def si face to face, lan la la def?
Non, face to face bi li ma def mooy Balla Gaye 2 dafa wàcc, xam nga, waxtaan ak man, maanaam ñëw, xam nga Balla Gaye ku ko xam-xam ni nit ku baax la quoi.
Balla Gaye ku baax la.
Moom ñëpp la, xam nga li ma la, mais yow moom xoola, moom day moom xoola wuy woo ma de. Balla dafa wàcc ne ma vraiment sa liggéey rafet na quoi, gars yi ñu ngi lay suivre, affaire yooyu noonu, félicité ma parce que nit ku baax la, xam nga li ma la.
Loolu mooy deuxième turam.
Mais mu ñëw naan ko bul wax ak seytaane bi. Non mais yooyu baaxul, nit ku baax da ngay xool lu rafet nga di ko wax.
Dimbali ma, maa ko wax, maa tey kon dimbali ma sa
Liiru fekkee yaa wax loolu sa wax.
Maa ko wax, dimbali ma, yéen ñëpp a yem ay say.
Kii day liggéey liggéeyam
Yow tam saytaane nga, yéen ñëpp a yem, dimbali ma, yéen ñëpp a yem ay saytaane ngeen.
Mais fekkee da nga tiit, fekkee Boy Niang da laa tiital ba yóbbu sa xel bi.
Yéen yéen a tiit. Ah ah, yow dama la war sa bopp bi nga boo ñaan sa bopp bu ndaw bi sayta kan yow yaa ngi may la dëgg daanu ko. C'est le fils de Double Less, c'est le fils de Double Less.
Doom Pikine ca pàccoli bi.
Yow dimbali ma Pape Bouba, lijjantil kii ñu nga fexe ba dàqalu ko foofu, moo gën mu ñëwaat ci kër gi, moo gën sa wax ji nga wax. Kii nga xam ne moo nekkoon foofu di toj ah sa gas.
Dégg naa daan na Géejawaay, dafa daan ba daanaale Fadam 2.
Waaw, dafa daan. Waa léegi dama lay laaj, Balla Gaye ñaata nit la daan fi Pikine? Yow booy, yow saytaan nga ba la waxal, Balla Gaye ñaata nit la? Ah waaw waaw laa kon ok, kon waxal ak ñu bàcc seeraas dem si Yàlla Tyson Junior wala kon nag day rafet. Waaw kon nag waa kon jeex na kon waa merci beaucoup, waa merci, ok, waa ok merci, waa jërëjëf.
Boole ñaari champion.
Waa baax na.
Nga nangu loolu.
Xoolal dimbali.
Ñaari champion, ñaari xale yu mën a bëri.
Waaw merci. D'accord, Balla Gaye daal laa xamoon ndaanaanam, laa xamoon a xam bërëb ba le premier janvier.
Mais Boy Niang ndaanaan a tax bu fekk si leen ba si kaw.
Waaw d'accord, kenn wentewul ndaanaan la, ndax su nekkul woon ndaanaan Balla Gaye du bëre ak moom. Li dafa am lu mu def moo waral mu ex mu bëre ak Balla Gaye. Su defuloon dara Balla Gaye du ko may saas.
En tout cas que le meilleur gagne.
Waaw waaye yow dimbali ma nga waaw joxal fii Yàlla.
Léegi moom léegi da nga bëgg a wax Baye Balla dafa am ku mu faral.
Waaw moo xam. Non, waxuma ko dafa am comme faral, waxuma dafa am comme faral, liggéeyam lay def. Waaye dama ne moom li mu wax am na droit wax ko su ko neexee.
Kon raison de plus waroo ko bàyyi muy taxaw. Balla Gaye toog, moom liggéeyam lay def, bàyyi ko mu def liggéeyam, bu taxaw naan Balla Gaye fii la dëkk.
Buuba, man sama bopp laa faral ak Bantamba TV.
Merci.
Mais dama ne la qualité yi nekk ci Boy Niang dinaa ko wax, qualité yi nekk ci Balla Gaye numéro 2. Man yàgg naa wax ci qualité yi nekk ci Balla Gaye numéro 2, ñu naan kii Balla Gaye la faral, mais parce que man dama bëgg loolu, su ma gisee qualité ci mbër dama koy wax.
Dëgg boo dëggoo la ñuy bañ.
Waaw, ku dëggu la ñuy bañ te man moo la ragal.
Bantamba nga faral.
Wuyu ma, Yàllaay waxal, déglu ma, sa liggéey ngay def, am nga plein droit. Man nëbbu ma, yow su la neexee nga bañ a far fenn.
Wax loolu.
Déglul.
Balla Gaye 2 naan ko boy bi Pikine la dëkk.
Waaw, déglu ma.
Waaw, loolu Balla Gaye.
Waaw, maa ko wax, waaw maa tey, maa ko wax, maa tey. Waaw, maa ko wax, maa tey, maguma ko.
Kan ma ko
Maguma ko, Baye Balla maguma ko de, maguma ko de, maguma ko de. Barki Serigne Bamba Mbacké maguma ko, billahi maguma ko.
Moom paa la sax.
Waaw jërëjëf.
Mais lii yëpp effet Boy Niang la quoi.
Dimbali ma, saytaane nga rek. Nan lijjanti lii lan war a wax. Yow ndaanaan bu mag bi. Ba nga nekkee Gaston ti Gaston kii nu mu tudd?
Production point com.
Gaston, waa Gaston Production.
Waaw.
Tubaarikàlla macha Allah, liggéey bi dafa doon liggéey liggéey bu rafet.
Waaw.
Ba pare xam seeni maam.
Waaw.
Di leen tagg tagg fi makkan. Waaye ñu xëy xëy rek ma dégg ñoo dàq nan la. Mu metti ma lool ba pare Boy.
Boy Niang neen day daan Balla Gaye yóbbu la màq. Moo ko wax.
Na yóbbu dégol màkk ba noppi. Na yóbbu dégol màkk ba noppi. Dégg nga li ma la wax? Léegi est-ce que li ma la dégg nga li ma la wax? Léegi yow sa bopp, yow nga nekk Gaston Production. Di fa liggéey lu rafet. Ñu xëy xëy ñu dàq la. Léegi dàq koog laa war a lijjanti. Te ba ngay nekk Gaston Production, moom mii kenn déggu ko. Kenn déggu ko. Xamul daal lu mu fa nekkee woon. Tey ñu xëy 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 xëy. Moom mu commencé saxi laaf dinaa ma ne ko waaye yow man sama waaji anamu ma dajeeg yow ma laajte ñu la ma dàq nan ma. Ma ne ko lii moo tax Pape Bouba di ñammi ñammi. Est-ce que lii mbaa jàmm la? Gaston Production sunu papa jooju maa ngi wax jëlaatal kii. Ndaanaan bu mag la te mën na liggéeyam tubaarikàlla macha Allah. Jëlaat ko.
Léegi Bouba, léegi ñaari baat Bouba.
Waaw, waxal.
Léegi Bouba, ñaari baat laa bëgg a wax. Ku ne xam na ni Lirou Diane, macha Allah, ambianceur la. Waaye bul jaar noonu. Lirou Diane ndaanaan la. Réew mi ñëpp ko bëgg. Ngir lan? Ngir dafay mën a bégal jàmm ñi. Ku ne xam na ni Lirou Diane sans lamb, sans Lirou Diane, lamb sans Lirou Diane. Yaa ngi dégg? Dama ne la cin la lu amul xorom. Waaye sama diggante Gaston Production.
Waaw.
Maanaam man fa laa bokk. Dàq ma fa du yomb. Mais Pape Bouba mii sama rakk la.
Waaye xoolal, dimbali Waaye xoolal, dimbali ma.
Non, maa ngi ñëw, Pape Bouba mii. Kii maa daan téye micro yi nii Mu may filmé.
ma waxoon keroog. Ma waxoon keroog ak tey.
Lu ma la waxoon?
Sa digganteeg Yàlla.
Lu ma la waxoon?
Sa tral bàmmel daje nanu barke Cheikh Ahmadou Bamba li may wax caaxaan.
La laa la waxoon?
Daje nanu stade may la yow qu'est-ce qu'il y a lu xew?
Waaw.
La gisatuma la.
Man la maa ngi DTV léegi.
De waaw, nga ne ma dan maa dàq foofu maa ngi.
Man la waaw, man la dan maa dàq, maa ngi DTV.
Waaw, ba pare ne ma dama la bëgg a invité DTV.
Waaw.
Ma ne ko da nga non yow da nga am place Gaston Gaston Production.
Production. Waaw.
Ndax yow da ngaa xam seeni maam.
Waaw.
Ndax gis naa benn jour ngay tagg makan.
Waaw.
Ba mu yëkkati may boobu laa gis njëkk a gis.
Nga ne ma tamakan mës tamakan mës sa maye.
Musta baatare, musta baatare, keroog ma gis ko muy baatare. Léegi nag li ko da nga koo laal.
Léegi Impro TV.
Waaw.
Ak fi nga xam ni macha Allah mooy DTV.
Waaw, li Waaw.
ñoom ñoo ma jël. Makan dàq na ma. Léegi maa ngi Impro TV.
Waaw, doo ma déglu.
Fa laay liggéeyee.
Waaw, déglu ma, Makan du la dàq, Makan dina la jëlaat. Makan dina la jëlaat, Gaston dina la jëlaat. Ndax xamal tax.
Waaw.
Da nga faa baax, da nga faa am place.
Ndeysaan tabaski fa mbooj mi ci dagan su lay targaan.
Gis nga da ngaa xam seeni maam.
Bàyyi nday Marème sama waa ji.
Ndeysaan dafa xam seeni maam.
Assane Fatou Diop ak Ada Fatou Diop ak Mbaye Fatou Diop.
Ndeysaan da ngaa xam seeni maam.
Souleymane Fall la seen baay tudd Modou Khoudia Ndiaye njàng maamu xaasam.
Waay waay kii bu leen ko dàq.
Cem da Mamar Makka mu Malick Malick Kuli Ali Kuli taw de jëfum jóg la woon pala ma njambal ma ca lang yaay ak taw ya.
Élément bi jot a dàq. Kenn ko dàq.
Dama
Élément bi kenn war koo dàq.
Dama ni Dama ni Pape Bouba ak man ñu ñëpp benn lañ.
Élément bi kenn war koo dàq. Déedéet, li nga xam mënu ko.
Yow mi naan li nga xam mënu ko.
Li nga mën yow, Waaw, yow Yow Gaston da nga xam seeni maam Makan.
Pape Bouba de, Pape Bouba léegi day way de. Day tagaate de. Pape Bouba ngi ni day tagaate, jëlal ma Pape Bouba.
Waaw, kii daa xam dara. Kii triant la.
Man damaa mel ni Lirou Diane.
Triant la.
Tagguma kenn.
Wuy ma.
Man tagguma kenn. Day dóor dóor kat la.
Waaw, merci. Wuy ma.
Fii laa ko boole tam benn xaalis mu dóor ko jël xaalisam defal ko publicité mi ngi nii Souleymane ma nekk nii sàngi sàngi ne
Souleymane ba di sànni yéen borom fruit yu baax yi.
Mi ngi nii dóor kat encaissé 100 000 francs defal ko vidéo.
Xam nga supporté Boy Niang fi nag.
Léegi maa ngi kii voilà, waaw, jël kii mu wax ci Boy Niang. Maa ngi lay ziar baax a baax. Analyse lan nga may wax?
Su ma lay defal analyse du ma lay wax.
Waaw.
Muy Balla Gaye bëri na ak ay moromam. Daan leen, bëri ak ay magam daan leen. Waaye combat bi ne ki muy bëreel du moromam. Ndax magee na ko 6 ans.
Su ma la déggee.
Ah, loolu la kii wax léegi.
Amul, amul, loolu amul. Amul xam-xam moos.
Amul xam-xam.
Amul xam-xam.
Waaw, dina leer.
Amul. Loolu amul, magee ko 6 ans.
Bu bis baa.
Ba bis ba lay wóor.
Bu bis baa.
Su bis ba lay wóor.
Su bis baa di nga xam ni jël nga mbër.
Waaw, baax na ba boobu. Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Su boobaa dina xam ni jël na mbër. Pikine yëpp nañ jën nag. Pikine yëpp nañ jën. Te Balla Gaye naa la xamal leen ne su paree Balla Gaye su paree.
International.
Mooy international.
Balla Gaye mooy international. Balla Gaye mooy mbëru àdduna bi.
Waaye am ngeen combat de. Combat boo am ngeen amu xamu leen fu ngeen koy yàkkalee mooy combat bi. Combat bi moom suñuy matukaay lañ jël ba mu mat sëkk, stade bi nañ ko lëmbee, géew bi nañ ko lëmbee, nañ lëmbee couloir bi. Loolu
La ilaha illallah.
Kon da ngeen a jël seen matuwaay.
Suñuy matukaay lañ jël.
Yéen a ngi koy doog a jël.
Ban ko jëlee yàgg na.
Yéen a ngi koy doog a jël. Non, damay laaj, da ngeen a yéex.
Ban ko jëlee yàgg na.
Bilaay da ngeen a yéex.
Ban ko jëlee yàgg na.
Déedéet.
Da ngeen a jëlee.
Non, non, non.
Ban ko jëlee yàgg
Kon mu ngi noonu, kon mu ngi noonu. Le 1er janvier Bombardier Balla Gaye ak ki nga xam ni mooy Boy Niang.
Lii dina bàyyi dóoram mi mu nekkee.
Waxal ak moom.
Da lay wax man duma Pape Bouba duma sa morom. Déglu ma, dama lay wax Pape Bouba duma sa morom. Kii li nga wax bañ dàq ko nan lijjanti loolu Pape Bouba. Pape Bouba bàyyi sa ni nga mel. Pape Bouba ñaaw fii nga nekkoon nekk ci buzz nekk fa li nga fa nekkee ñëpp xam nañ ko ba buzz dàq la yooyu. Ah gars yi makan yërëm la for la indi la ci këram nga bëgg a fexe ba jële fa kii bàyyi li nga nekkee te fee Lamine nga fa bëggoon a jële li TV man xam naa lépp Lamine tànki Lamine nga nekkoon foofu mooy Lamine la ëpp bopp bilaay Lamine la ëpp bopp. Tey jii da nga fa doon jéem a jëme jële Lamine li TV far yow ñu jële la fa nga jóge fa ñëw Gaston Production jële fa fexe ba jóge fa buur te buur moo Gaston ak Makan ñoo bokk dëkk ba pare dafa xam seeni maam ay waay ngir Yàlla jëlaal leen buur.
Pape Bouba mi moo tax moo jóge fa nag. Pape Bouba, bàyyi si ngay def, Pape Bouba.
Màkka bi da ngay dem.
Bàyyi ah.
Booy ñaan da lay yóbbu.
Déggol ma na yóbbu dégol màkk pare su
Non, yéen ñaar lay boole. Est-ce que bëgg la jël nga garder déggoo sax booy dem.
Ñoom ñaar lay boole, voilà.
Booy baax na, doy na.
Amee.
Booy bàyyi ma waaye bàyyi ma.
Doo nuy buzz.
Bës du dara.
Ah.
Nekk na def takki jabar.
Kan takk?